Mesure yi nga xamante ne bii tey autorités yi bëgg nañ ko, salle boobu dina ko mën a maye. Am na tamit luñ loo xamante ne bii tey waxtaan loolu c'est confirmé. Loolu tawféex la, loolu tamit di sant bu baax a baax. Ak li nga xamante ne tàmbali woon nañ ko waxtaan keroog, xëy na rapidement rek mooy di ne maintenir loolu ba pare tamit am beneen point boo xamante ne bi tey bis boobaa, ndax màggal comme ni nga xamee feet la, bernde la, jàng alxuraan, jàng xasida, dañ jéem a tamit xalaat au cas où bu situation bi demee ba soppeeku, ñun duñu tee comme yàlla su gannaaw yàlla suñu borom jox nañu xel rek ba maanaam ñu jëfandikoo ko ba am beneen plan daal. Parce que comme ni ñu ko xamee ni ñu daan màggalee France yëpp ci salle la, waaye bis bu ñu demee ba loolu jàppandul tamit ñu xam neneen nu ñuy def. Loolu nag lañ nekkoon doon waxtaane ba passé. Liñ ci jógoon jàpp mooy am benn point boo xamante ne bi tey xëy na dañ ci mën di waajalee, nga xam ne képp koo xamante ne bi daal jàppandi woo pour accès salle ba sax, soo ñëwee ci foofu rek waxtu añ, waxtu ndékki, waxtu reer, lépp bernde yi di nga mën a jël daal dem yóbbu daal. Bu la neexee tamit bu jàppandee ci yow point yi nga xamante ne bi tey dañ fa daje di fa jàng alxuraan ak xasida, nga dem jokk ci ñoom bu fekkee bëgg nga jàpp ci liggéey boobu. Waaw, bu dee tamit bëgg nga liggéey ci màggal gi tamit cuisine yi tamit dana yaatu nga dem ko kii. Donc loolu daal lañ nekkoon doon waxtaan, ñu sori waaye ci Cheikh naa xool lu ñu jotoon waroon dox ci diggante bi daal fi ci toll. Ah, finance, waaw, aca aca, waaw, màggal gi de loolu ko yor moom, wax dëgg yàlla. Aca bisimilah, sëñ Ndongo, finance.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax yéen ñëpp, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baal àq, di nuyu bu baax ñi nga xamante ni ñoo mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo dal bees ci kuréel gi. Di leen wax ni maanaam liggéey bi comme ni ko jëriñ waxee rek, ñun ñëpp a ko bokk. Waaw, di leen dalal bu baax a baax. Waaw, ginnaaw loolu ñu ngi présenté wu, xam naa loolu laa waroon njëkkee sax, ndaxte ñu ngi 50 euros yi nga xamante ni moom moo ci des, moom mooy dugg ci gàmmu bi incha allah. Waaw, di wax ni naanaam fu ñu toll nii tey jii nii bu ñu dee def décompte ñu ngi toll ci 2000 euros lañ tollagum, daanaka 2000 euros lañ tollagum ci budget boo xamante ni préfet sama bopp xam ni màggal gi daanaka li ci des yàggatul noonu. Di leen wax ni daal maanaam sas yi daal mi ngi noonu, képp ku ci bëgg a barkeel wala ku ci bëgg a tàbbi rek mën naa jokkoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci commission finance bi, soit mën na ma contacter directement man wala sama wala képp koo xamante ne rek nekk na ci daayira bi rek te mu ngeen ko mën naa tàbbi ci kooku noonu incha allah.
Sëñ bi ordinateur bi am connecté ko sama bos, après sama bos laay connecté sax. Waaw.
Waaw kay, xam naa dañuy tënk foofu kàddu yi rek bañ koo guddal, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam moom la nekk sax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi ziar ñëpp, di jiital si ziar bi kilifa gi nekk sunu biir, muy sëñ bi Bousso, di la dalal ak jàmm, di wax ne ñëw nga sa kër, ñëw nga say taalibe, di dalal mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoo fi bees ñëw, ñun ñëpp ñu leen di dalal, di leen wax ne daal mooy comme ni ko jëriñ waxee rek, liggéey Sëñ Tuubaa moom amul gan. Waaw, ñun ñëpp ñoo si bokk yem, kon ñu leen di dalal bu baax si dëkk bi. Waaw, bu weesoo loolu xam naa di sant bu baax sëñ Ndongo si liggéeyu finance bi. Xam naa moom waaw, li si 2000 euros moom, waaw, ñu ngi sant yàlla, waaye ñu gën si bàyyi xel rek, xam ne liggéey bi ma organisation.
Waaw, moom laay waaw, c'est ça, bon baax.
Tey dañoo jàppoon ne maanaam commission yi lépp tey lañu koy tëj matal ko. Bu defee dañuy ubbi commission yi yëpp yi nga xamante ne moom ñoo fi ne. Am na commission yoo xamante ne moom xës na ba mat ba pare, am na commission yoo xamante ne nag matagul. Te tey nag la ñu bëgg képp koo xamante ne am nga si commission boo xamante ne bëgg nga see jàpp si liggéey bi, nga signalé wu tey, ñu bind ko tey. Bu ko defee ñu mën a jàll si leneen. Bu ko defee am nañ fi commission collation. Commission collation moom sëñ Dame Cissé mi toog nii moom moo ko jiite. Commission collation sëñ Dame Ndiaye moo fa nekk, Dame Cissé, sëñ Maurice Sidibé, sëñ Saliou Diop, sëñ Fallou Faye, sëñ Alassane Gueye ak sëñ Abdou Salam ak soxna Amina bi toog ak soxna Mbeng. Kon ñu xam ne commission collation foofu lañ ko tënk si ñooñu. Kon commission boobu moom fees na, ndaxte dinañ defar ay badge yoo xamante ne ku bokk si commission fa ngay yem. Kon commission boobu moom fees na. Bu ko defee ñu ñëwaat si beneen commission muy commission hygiène bi nga xamante ne sëñ Kàbbu moom moo ko jiite.
Waaw de man nañ de xëy waaj. Waaw.
Commission boobu tamit nag matagul, Xam naa foofu tamit dinañ fa yittewoo ay nit, ndaxte ren comme ni nga ko waxee moom màggal bu xaw a particulier la. Kon am na commission yoo xamante ne moom dañuy sàkku maanaam mbokk taalibe yi dugg si jàpp si bu baax a baax. Kon commission hygiène boobu moom des na ay nit ñu fa war a dugg. Xam naa képp koo xamante ne bëgg nga jàpp si liggéey boobu, na nga jokkoo ak sëñ Kàbb wala nga jokkoo ak man wala sëñ Daam mi ñu dugal la si commission boobu noonu. Bu ko defee maanaam ñu mën koo tëj. Ak commission cuisine. Commission cuisine moom foofu tamit soxla nañ fa wax dëgg Yàlla ay nit. Am na ñu fa nekkoon, waaye liggéey bi toll na foo xamante ne kenn waratul xaar kenn, ndaxte liste bii ñu defar nii depuis daaw bi ñu defee assemblée générale lañ ko def, ñu fal ay nit ne leen ku si nekk yaa jël sa volontaire ne damaa bëgg a bokk si benn commission. Waaye am na si ñoo xamante ne ba ñu bindoo si commission bi depuis début d'année ba léegi nii tey jii mosuñu see yëngu, dégguñu leen si.
Waaw, bii benn kese la.
Te loolu nag wax fa dëgg Yàlla doxalul liggéey bi, loolu moom doxalul liggéey bi. Kon dañuy ñaan rek képp koo xamante ne yaa ngi bindu si commission ngir jàpp si liggéey bi, bul jàpp ne commission bi pour maanaam événement kese la, du loolu.
Baax na.
Daayira yi si la bokk, yeneen ak yeneen si la bokk, màggal yeeg lépp si la bokk. Buy liggéey Sëñ Tuubaa moom boo xësee ba engagé wu joxe sa kàddu rek, maanaam na nga ko respecté. Waaye loolu moom yaakaar naa jafe-jafe la fi, loolu moom jafe-jafe la fi. Te wax dëgg Yàlla loolu moom bu ñu sañoon ñëpp bàyyi si xel, maanaam ngir liggéey bi mën a musu. Kon commission hygiène soxla nañ fa ay nit.
Publié woon naa ko YouTube sax, kii Facebook.
Commission logistique, ñi xamante ne ñoo res wàllu course yeeg lépp loo xamante ne mooy lu jëm si wàllu logistique, sëñ Ahmadou Saliou mais lañ ko dénk. Commission boobu noonu nag amul tëj. Képp koo xamante ne yor nga fi oto wala nga yor permis te mën ko def à la disposition si daayira bi, kooku moom ñu ngi woo ñëpp, ndaxte commission boobu dañ ci soxla ay nit. Comme ren màggal gi dafa am volet social bu am solo boo xamante ne dañ ko si boole, mooy ñi nga xamante ne ñoo ngi si dëkk bi di ay magi taalibe, di ay magi murit wala ay jullit yoo xamante ne amante ne ñoom kóllëre, te xéwal gi mën faa yegg, bëgg nañ xéwal gi yegg si ñoom.
Mën nga utiliser beneen application nag bu dee nag WhatsApp bi xam nga doon naa kii.
Te loolu ay oto ñoo koy def, ay oto ñoo koy def.
Day wàññi sa débit bi.
Dinañ ut benn place boo xamante ne moom la ñuy teg yenn yi, waaye am na ñenn ñoo xamante ne il faut ñu fekki leen fa ñu nekk. Kon loolu moom commission boobu moom du tëj. Képp koo xamante ne yaa ngeeg oto wala nga yor permis yoroo oto wala nga yor oto boo xamante ne mën nga ko def si disposition daara ji, maanaam boo signalé woo nga jokkook sëñ Ahmadou Saliou wala nga jokkook man, incha allah dinañu xool maanaam nan la ñuy fexe ba maanaam foofu jàppandi. Bu ko defee mu des commission cuisine, wax naa ko. Commission cuisine sëñ si wàllu góor ñi, ndaxte commission cuisine ñaari pàcc la. Dafa am pàcc boo xamante ne mooy góor Yàlla yi ak soxna yi. Wàllu soxna yi ñoom ñoo ngi daje tey jii, lépp lu ñu tënk incha allah dinañu ko wax. Bu ko defee dimanche bii di ñëw dinañ def point si wàllu togg yi. Waaye commission bi nga xamante ne nag fa la góor Yàlla yi féete, maanaam foofu tamit soxla nañ fa ay nit, ndaxte am na ñu si bindu woon depuis daaw, waaye ba léegi wax fa dëgg Yàlla maanaam dégguñu leen si, maanaam gisuñu leen si. Te loolu nag wax dëgg Yàlla doxalul liggéey bi. Waaw, loolu moom doxalul liggéey bi. Te ren moom nañu fexe ba xam bu ñu fekkente ne dimanche bi di ñëw wax nañu liste yeeg yëpp ba tëj ko ngir Yàlla, bu ñëw ba màggal ga ñëw taxaw di wane ne damaa bëgg a jàpp si liggéey bi, te fekk na ba ñuy woote fii ne maanaam ku bëgg a dugg si commission yi yaa ngi toog dëgg. Kon képp koo xamante ne bëgg nga jàpp si liggéey bi na nga signalé wu tey ñu bind la, bu defee ñu defar badge yi, xam ne liggéey bi dinañ ko mën a organiser mu jaar yoon. Ndax dañuy seetlu saa yi ñu waxee nit ñi dugg si commission yi, du ñu dugg si commission yi, waaye bu ñu demee ba sa bés ba ku nekk di wane ne damaa bëgg a jàpp si liggéey bi, yaakaar naa loolu day yàq organisation.
Loolu laa ren.
Kon loolu ñu ngi siy sàkku ñëpp ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Kon commission cuisine moom sëñ Mamor moom moo ko jiite ak sëñ Moustapha Diakhaté, ñoom ñaar dañoo xam naa jàppandiwuñu tey moo tax yëg siwuñu. Waaye képp koo xamante ne daal bëgg nga jàpp si waañ bi na nga jokkoo ak man, bu ko defee ñu defar liste bi incha allah. Bu ko defee mu des beneen commission mooy lépp loo nga xamante ne mooy wàllu patrimoine yi nga xamante ne moo Mooy gérer wàllu matériel yeeg lépp lu daayira ji am si bien, moo ko gérer. Sëñ Xaadim Seck bii moom moo jiite loolu. Waaw, moo ànd seeg jëwriñ xam ne bagage daayira ji yëpp këram la nekk, moom moo koy seetu di ko jàppale si loolu ak soxnaam. Bu ko defee am commission boo xamante ne nag dañ ko créé ren ji, muy commission accueil. Soxla nañ fa nit bu baax a baax a baax, ndaxte accueil bi moom daf si am solo, teg nit ñi place nit ñi ak yooyu yëpp ak wàllu sécurité bi. Kon daal commission yooyu daal ñoo fi nekk. Képp koo xamante ne daal bëgg nga si jàpp, maanaam nga bindu, bu ko defee mu mën a yaatu. Kon fa laay tënk wax ji, di jéggalu bu baax. Xam naa commission organisation moom foofu lañ tase dajeegum. Léegi lii si yokk mooy bëgg nañu le fii ak le 19 commission yëpp ñu fexe ñoom ñëpp, commission bu si nekk ki jiite commission bi dajale ñi nga xamante ne ñoo nekk si commission bi ngir ñu waxtaan xool nan la ñuy maanaam wasaare tasaare liggéey bi, ku nekk am foo jàpp, mu am organisation. Loolu noonu ñu ngi koy sàkku si commission yëpp balaa le 19 daal nañu tegal loo xamante ne maanaam bu ñu ñëwee fii incha allah nañ ko yëgal waa daara ji. Loolu daal moo nekkoon kii bi. Bu ko defee le 19 la commission, le 20 la commission organisation di def dernière réunion. Waaw, kon daal foofu la liggéey bi tolloogum. Maa ngi ziar ñëpp, di jégalu bu baax si kàddu yi. Xam naa bu fekkee am naa lu ma fàtte, ñeneen ñi ku mel ni ay sëñ Daam wala sëñ Ahmadou wala ñeneen ñi ne si commission bi rek wala jëwriñ ñu mottali ko rek, ñu jégalu. Jërë ngeen jëf. Waaw, waa kay, jërëjëf. Àddu yëpp am na solo. Xam naa leneen li nga xamante ne moo jar a leeral rek moo di ne commission yi ñuy wax nii mooy pour màggal gi, lu jëm ci màggal gi la. Nga xamante ne màggal gi événement la boo xamante ne bi tey dañuy organiser wu ba nga xamante ne bi tey ku nekk di nga am foo jàpp rek liggéey bi daal di mën a yéwén daal. Waaye pour ñi nga xamante ne bi tey ñu ngi soog a tàbbi si liggéey bi, maanaam ñu xam ne bu ginnaaw événement bi bu jàllee, maanaam liggéey bi day wëy, te dëgg-dëgg liggéey bi daf ci bokk di teew si daayira ba pare dugg ci yeneen commission yi nga xamante ne ñoom du ñu bouger. Yooyu yëpp xam naa ne après, comme ni ma waxoon sànq rek, waa secrétaire général dinañ jokkoo ku ci ne nga xool yow fan nga mën a jàpp ci liggéey bi lu weesu événement bi, ndax yeneen liggéey yu bari ñu ngi fi te xëy na du buñ ci demee ba ci kanam xëy na dina gën a leer, te soxla nañ fa ay mbokk taal yu ñëw jàpp ci liggéey bi daal. Te ni ñu ci mën a jàppee rek mooy tàbbi ci commission yooyu. Waaw, nga xamante ne daanaka commission culturelle, commission finance, commission sociale, lépp rek incha allah rabbi danañ ko présenté bu soobee Yàlla. Xam naa ba mu gën a yaatu, ba mu gën a leer si ñëpp daal. Bu ko defee ku nekk nga xam foo mën a jàppee ci liggéey bi. Beneen kii bi nga xamante ne bi tey bëggoon naa ci ñu gën ci bàyyi xel, ñu gën ci dellu si waat. Dafa mel ne bële passé liñ gënoon taxaw mooy ci wàllu organisation, mais loolu dinañ ci dellu si waat, am naa ay laaj yu ma si am. Waaye bi ci wàllu finance, waaw, ci wàllu finance moom damaa xamul moom ndax maanaam dama see jaaxle moom, damaa xamul nag man rek maa ci jaaxle déet, bu dee man rek la moom amul jafe-jafe, waaye moom jaaxle naa si moom dëgg Yàlla. Damaa xamul nag sëñ Ndaw, waaw, bu dee man rek maa ci jaaxle moom mën nañoo jàll, mën naa jàll, waaye bu fekkee ne du noonu moom ngeen wax daal, ndax buñ nee màggal gi maanaam egsi na, maanaam ñu war a joxe addiya joo xamante ne day yokk saa su ne, war ci waajalaale gàmmu gi ak màggal gi ak ni muy toll, ñu toll si fii nii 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 même pas 50% jamono ji, loolu man jaaxle naa si moom, damaa xamul nag.
Waaw jëwriñ, loolu de daa mel ne daa maase moom, daa ñu maase si commission bi yëpp. Daanaka am nañ ci ay xalaat yu kii, maanaam am na ci inquiétude daal. Waaye daanaka xam naa damay waxee par expérience rek, waaye peut-être Rafet njort la, waaye maanaam année yu jàll yëpp daanaka buñ xoolee nii lay xaw a demee daal. Ndax buñ tollee fii ci màggal gi daanaka barkeel yi dina dugg, waaye maanaam duñu eggagum maanaam fii ci budget bi daal. Daanaka dina dañuy dem ba xaw a jege màggal gi ay maanaam 2 semaines wala une semaine, maanaam ngay gis ni maanaam barkeel yi mi ngi dugg bu baax a baax. Waaye loolu moom luñ ci prévoir woon rek mooy maanaam jël liste bi nga xamante ni moom moo nekk ci daayira bi, liste bi nga xamante ni moom moo nekk ci daayira bi, jël numéro yi di woo mbokk taalibe bi di leen ko fàttali, ndaxte xëy na maanaam message bi mën na di jàll ci groupe bi, waaye nit ñi mën nañ ko di bàyyi bañ a bàyyi xel. Moo tax ñu décidé woon jël numéro yëpp daal di leen répertorier, daal di leen di woo mbokk taalibe yi. Daanaka liggéey boobu noonu ñu ngi ciy sant bu baax a baax au passage soxna Aminata, ñu ngi ci def liggéey bu rafet, ndax ñu ngi woo mbokk taalibe yi di leen fàttali maanaam màggal gi, di leen fàttali tamit barkeelu yi nga xamante ni moom moo jëm si bis bi ak gàmmu gi. Daanaka loolu moom tax na ba fan yi sax gis nañ ni maanaam mbokk taalibe bi ñu ngi siy tàbbi daal. Waaye comme ni ko jëwriñ waxee rek, maanaam jar na am inquiétude daal. Maanaam lu ñu ci mën rek mooy di fàttali mbokk taalibe bi yëpp rek, di leen wax ni maanaam bis bi moom waaw suñu bis la. Donc sëñ bi daf ñoo woo pour ñu sant la ko si Yàlla. Donc dañoo war a maanaam def suñu kéemtalaay kàttan rek pour maanaam lépp luñ ci bëgg rek mu yem. Waaye am nañ ci rafet njort ni xëy na buñ defee maanaam woote yi nga xamante ni moom lañ prévoir ba daj mbokk taalibe bi yëpp, daanaka fii ak màggal gi ñëw incha allah moom ci njort bu rafet dina war a mën a nekk. Waaw, xanaa leen liñ ci mën a prévoir rek, te xëy na loolu daanañ ko def at yu passé yëpp, maanaam def ay tournée daal, dem ci mag ñi nga xamante ni xëy na ñoom duñ jot information wala duñ ñëw ci daayira bi, seen jot du leen ko may, ñu daal leen ni ñu dem foofu tamit fàttali leen maanaam li jëm si màggal gi. Loolu tamit jàpp naa ne xëy na mën naa nekk loo xamante ni dinañu dimbali. Waaye daal loolu daal laa ci am ay élément de réponse. Xëy na tamit kenn ku ci am idée rek wala lu ñu si mën a dolli, ñu ngi koy taaxee bu baax a baax, di ci tuub nag ci kàddu yi.
Gars yi nee nañ jarul jaaxle. Baax na, baax na, kon baax na. Waaye xam naa ne màggal gi moom comme niñ ko xamee rek, ñun daal taalibe bi moom bis bu xamee ne nii nga xamante ne bii moom sëñ bi da ngaa jaayante ak moom, jaayante sa alal, jaayante sa lépp ak sëñ Tuubaa, moom bu nee bis boo xam bis bii képp koo xam sama mbégte sa mbégte la, bu ñëwee santale ma ci Yàlla. Loolu moom yaakaar naa màggal moom jërul soññe daal. Waaw, comme ni ko sëñ Saliou daan waxee, boo xamante ni ñëpp xam nañ ko moom, loo ciy wax moom du nu mu toll rek day doy daal. Waaw, ne màggal gi ñun ñoo koy def, kenn duñu ko defal, te waaw nu mu mel rek ñun la daal, nu mu mel rek ñun la, dëgg Yàlla. Kon moom baax na, comme gars yi ne nañ nag baax na, baax na. Waaw, xëy na beneen kii bi ma doon laajaat mooy waa organisation. Xam nga dañoo waxoon ne xalaat la woon, damaa xamul na ba xam jot ngeen koo këral ba xam xool ba xam mën na ne, mooy dañoo jàppoon ne waroon nañoo jokkoo ak mairie bi nga xamante ni ñoo yor seen commission sociale, xool nu ñuy defee benn action. Damaa xamul action ba xam biir màggal gi lay mën a nekk, moo xam defar ay bernde, xool ci dëkk bi ñoo xamante ne bi tey soxla nañ ko ñu jox leen ko. Maa xamul ba xam loolu bu àndeek màggal bi Yàlla defee ñu màggale foofu, est-ce que day du diis wala dañ koy def avant? Maa xamul nag loolu ba xam am na fu ci toll wala dañ koo kii noonu daal.
Moom tamit war nañ teel a décider pour ñu dem communiquer, foog ñu teel a kii.
Waaw, dañ ne daal bëggoon nañu organiser benn kii boo xamante ni ci la ñuy fësalee màggal gi, gën koo yaatal, xamal ko ñëpp ñi ba pare séddale ci ay bernde daal, ay bernde ñu ngi doon wax loolu.
Waaw.
Waaw, ba tamit après profité waale ci tamit xëy na téye kii yi tamit, loolu tamit maa ko ci bëggoon a yokk, mooy Masaalikul Jinaan yi fi nekk.
Waaw, sëñ daam sëñ
Xëy na sëñ Abdou dina wax damay commerce, waaye baax na tamit ñu ko mënee boole waale ci liggéey bi daal, joxe bi mën nañ ko weccee, mën nañ ko joxe. Ba amoon na benn action bu amoon solo boo xamante ne bii tey waa Paris ñu ngi ko doon def. Ñoom dañ doon def bu weeru koor jotee ñu jël ci Masaalikul Jinaan ñi nga xamante ne bii jullit yi nga xamante ne bii tey dañoo nekk prison, ñu jox leen ko. Ñoom loolu dañ ko doon def. Waaye dama ne loolu tamit pourquoi pas bu ñu ko ci mënee boole. Mais daal xëy na surtout bernde bi ñu doon wax daal, ba xam loolu dañ koo jàpp ba léegi wala tamit xëy na day diis, wala kañ lañ ko jàpp tamit ba xam ñu ngi ciy liggéey, damaa xamul. Ku ci am tontu wala ku ci am beneen idée tamit rek xool bu fekkee loolu dana. Voilà.
Asalaamaaleykum, maa ngi siyaar mbokk taalibe yëpp tey dalal suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo Sénégal, te leen wax ne dal leen jàmm, yéen yegg si ngeen fi ngeen war a yegg si. Comme ni ñu ko ñëpp waxee rek, mbir yi moom ku ñëw tey ak ku fi nekk 10 at yi ñoo ci yem képp. Waaw, njëkkante la daal, ku nekk yaa xam sa Pastef ak loo ci bëgg. Waaw, naa dañuy fàttali rek, waaye du jar soññi kenn daal, lu ñëpp bokkoon da ngay fàttali rek. Kon ñu ngi siyaar ñëpp. Xam naa comme ni ko jëwriñ waxee, man nag dama comprendre bu baax wax ji daal, ndax dama mel ni joxe benn dama jàppoon ne ci màggal gi lay amee, maanaam nekkul woon jàpp beneen jour daal. Da mel ni ci bisu màggal gi lañu waxoon ne lay amee, mel noonu lañ ko kiiwee daal. Mais tamit li nga wax nii am na solo tamit, am na solo. War nañ, man pour sama xalaat bu gàtt, jàpp naa ne bu fekkee ne ut beneen bis, maanaam comme bu nekkee màggal bi day nekk le 5 di tombé lundi wala bis mu mën a tombel, ñu xool weekend bi boo xam ne dinañu mën a jàpp benn bis boo xam ne dinañu mën a def loolu, defar benn, defar ut ay téere yu mel noonu, jéem a xool bu ak mairie bi wala sax prison boo xam ne mën nañu dem kii. Lu ma ci ragal kay mooy comme jamono ji ñu toll nii, maanaam dafa nekk jamono boo xam ne nit ñi dañu bëgg lu yaatu trop daal. Xam naa ne loolu daal moo ci sama lu ma ci xaw a tiit daal, maanaam bu fekkee nañ ko nar a yaatal ci noonu, mu nekk avant première boobu da ngay yëgal nit ñi, wax leen màggal am na fi, partager ñoom avant jour bi. Mun jour bi mun na ñëw ñu ñëpp ñëw fa daal, te dafa mel ni li ñu bëgg mooy mu gën a limité wu daal. Xam naa tamit peut-être tamit suñ koy def ñu expliquer loolu, mais li ñu ci jàppee woon, comme man suma xalaat ba ma ci amoon daal mooy comme jamono ji ni mu demee nii, dama jàppoon ne peut-être que bu ñu demee ba jour màggal bi tey, Yàlla tere, affaire yi gën a gën a gën a gën a gën a gën a métti daal, ba ñu xam ne mënatuñu def màggal ci salle yu demee noonu. Moo tax ñu xalaat lu mel noonu, comme dañoo wax ne même bu ñu koy defee ci salle tamit dafa am limite, kon du ñàkk ne dina am ñoo xam ne am amaana seen ñëw dina xaw a diis daal. Ñu ne comme day bu demee noonu, maanaam am na loo xam ne mën nañ ko def daal mu tas, maanaam am benn kër bu ñuy bàyyi berne yi, wax ne képp mbokku taalibe yi, képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi rek, te jour màggal bi tey la nga bëgg ci xewal yi, boo ñëwee kër sàngam, heure boo fa ñëwee rek di nga fa fekk ay berne daal. Ñoo xam ne nag mënuñu déplacé wu, ñun dinañ déplacé wu yóbbul leen ko. Maanaam noonu laa ko gënoon xalaatee nag man. Damaa xam nag, mais li nga wax daal lu jar a bàyyi xel la daal. Waaw, ak beneen nag, sànq bu ngay wax dafa mel ni wax nga tamit loo xam ne jàpp naa tamit mën nañ ci bàyyi xel. Fu may waxee rek damay waxee foo xam ne bu ñu demee ba cas bi gën a critique daal, mu gën a pire, ba ñu ne saal daal doy na waar daal, Yàlla bu ñu fa yegg nag.
Waaw, loolu la.
Maanaam bu demoon ba loolu am, maanaam ñu xool bu fekkee ne màggal bi dañ koy def, jéem ko tas ci ay kër, comme ñu ne saal mënatul am, mais léegi comme dañuy màggal, ñu teel a ut solution boobu daal, mu nekk plan B au cas où, maanaam am ñetti kër wala ñeenti kër yoo xam ne maanaam dinañ fa mën a def yenn activités yi, am lu néew ci ay mbooloo daje fa daal, nga xam ne lépp dina mën a nekk, ñu jaarale ko ci internet bi wala Zoom yu demee noonu daal. Maanaam jéem a xalaat ci organisation wàll boobu daal. Ñu jégalu bu baax.
Doon wax rek, waaw, loolu dafa am solo parce que kii moo ko waroon a, moo si waroon a dox, muy Maam Cheikh Mbaye, ndaxte dañoo amoon yéene ren ji ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, muy comme muy préfecture wala muy autorité yi, mooy ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu culte si dëkk bi, maanaam ñu xamal leen maanaam suñuy activité ak yooyu. Lu mel ni Maam Cheikh Mbaye nag moom moo sasoo woon leen ne dina fexe jéem a dox loolu balaa màggal gi. Xëy na nag moom daa jàppul moo tax tey ñëwul, waaye incha allah nañ jokkoo ak moom xool loolu fu mu si toll daal. Waaw, waaye loolu moom lu am solo la, comme ñoo ngi si dëkk bi te am na yoo xamante ne maanaam ñu ngi nekk si contexte boo xamante ne doy na waar, te bëgguñu tamit dara bett leen, delloo bett ñu wala dara bett leen. Comme dañuy organiser événement bu toll noonu, bu ñu ko yëgalee autorité yi ba ñu xam ko, maanaam tey jii bu ñu fa gisee ay nit ak yooyu, bu ñu fa ñëwee sax dinañ xam ne ñun yëglu woon nañu daal. Loolu daal lañ ci jublu woon, waaye xamuñ nag maanaam ñu ngi siy dox ay kii daal jéego. Xam naa lu si mënti am tamit incha allah dinañ ko informer fii incha allah.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Man ne daa mel ni dama dese comprendre jëwriñ li mu doon wax.
Bi nga commencé di wax, dama jàppoon ne peut-être journée de solidarité bi ñu fi daan amal moom nga doon junj daal. Mais daa mel ni bi nga daaneel ba sëñ Xaadim jël kàddu, daa mel ni yeneen forme màggal daal, naka la ñuy màggal bu fekkee contexte bi daa changé. Daa mel ni loolu nga doon wax. Ah d'accord, kon damaa jóg. Kon xam naa dama ciy profiter pour fàttali, pour peut-être rappeler ko mbokk taalibe yëpp, pour ñu xool nuñ ciy doxee daal, mooy liñ fi daan amal année bu jot, muy journée de solidarité boobu nga xam ne daan nañ fi indi ay xéwal, di fi indi ay denrées alimentaires, di fi indi ay yére sedd ak yu ni demee daal. Ndax kuy door a yegg ci dëkk bi, dafa am yoo xam ne nii day xaw a, boo bëggee boole inscription yeeg logement yeeg yooyu, boole ci mbir yére sedd yeeg yooyu, te mu xaw a diis lool ci yow daal. Ñu xool luñ ci taxawee daal ba fekk yooyu yëpp ñu mën cee taxaw daal ba ñu am ko. Bismillah.
Waaw, jërëjëf, sant nañu bu baax. Waaw, loolu moom xam naa ne xas na nekk si, mun naa ne calendrier daayira bi ba pare. Xëy na màggal gee nekk yitte ji rek, waaye xëy na moom te ñu may am na ñuy ñëw, am na ñu nekk ci yoon, am na ñuy ñëw ba ñëpp ñëw ba dal rek, après ñu organiser ko, waajal ko bu baax a baax a baax. Xëy na lu ñu doon wax mooy dimanche bi passé, loolu dafa amoon benn xalaat rek bu fi juddoon. Léegi nag ñu ne woon nañ jéem a xool su mënee nekk rek ñu def ko, su fekkee gis nañ day am jafe-jafe ñu bàyyi ci lañ xalaate woon ne mën nañ jàpp benn bis xëy na ci biir safar wala bisu màggal bi boo xamante ne bi tey dinañ ci associé autorité ci wàllu social ak visibilité daayira beeg. Te loolu waa communication dañ ci am liggéey bu ñu xam dañ ko ciy def, ndax ñoom bu waa culturel mën nañ leen a jox loo xamante ay bind yoo xamante ne tey koo ko jox rek dina xam murit yi lan mooy maanaam ci ñii ci lan la ñuy yëngu, lan mooy màggal gi, bis bi ñuy def lan la, benn ay flyers yoo xam ñoom dinañ ko boole loolu joxe ko daal, nga xamante ni dina tax ba nit ñi mu gën a yaat, nit ñi gën a xam. Te cant boobu nga xamante ni sëñ bi wax ne nañ ko def mooy bernde nit ñi, ñu def ko daal boole ko loolu, nga xamante ne bii tey ñaari une pierre deux coups lay doon. Donc loolu luñ ci gën a gaaw a mën a tënk dara, waa commission culturelle ñoom waajal flyers yi jox ko communication, xool nu ñu ko mettre en forme, defar ko jox leen ko, loolu moom mooy gën daal. Waaw, bu fekkee ne tamit bu jàppante tamit beneen yoon rek ñu bàyyi ko xel daal. Loolu la woon, mais jotewul ak dara sëñ Fay ak li nga xamante ne bi tey mooy màggal bu fekkoon ne tey Yàlla tere nee nañu salle bi du jàppandi, loolu moom xalaat ñu ngi ci doon xalaat baax a baax, te xam naa ne mu ngi woy daal. Te loolu rek moo fi sës boobaa, loolu moo fi sës mooy ne xool ay 4 5 points yoo xamante ne bi tey yu kii la yu tax doon ci dëkk bi, defar fa ay bernde, équipe yi jàng Alxuraan xasida nekk fa, nit ñi di ñu màggal daal comme ni ñu kiiwee rek. Moom de toute façon moom murit moom kenn mënu leen a teree sant bis boobu moom sant Yàlla moom danañ ko def, ndigal sëñ moom danañ ko jëfee. Waaw, ak nu mu munti demee danañ ko jëfee soob Yàlla. Waaw, xam naa damay jox kàddu bi waa commission culturelle rek, ñu xam ne màggal te dafa am wàll bu am solo boo xamante ne tey culturel da cee bokk, te ñoom sax ñoom yaakaar naa ñoo njëkk a tàmbali ñëpp ñoom, ndax ren dañu am tawféex ba sëñ bi Alxuraan ji nga xam dañ ko doon jàng ci safar bi di wàcce kaamil bis bu set, tàmbali nañ ko depuis weeru muharram bi mu tàmbali. Donc yoolu ñoom ñoo nekk di ko coordonné ak yeneen ak yeneen ñoo ñu koy waajal. Xam naa ma jox leen kàddu gi.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di ziare bu baax. Man la Serigne Mbacke Kébé moom. Xam naa maa nekk ci commission culturelle bi. Di ziare ñëpp, di ziare mbokk taalibe yi doog a yegg si, di leen ziare bu baax a baax, di leen dalal, di leen ñaanal lépp nga xam ne wut si nañ ko fi, suñu borom tawfeex leen ko, barke borom Tuubaa. Xam naa ñun lu jëm ci wàllu commission culturelle moom, comme ni ko jëwriñ waxee rek, daanaka ban tàmbalee liggéey bi yàgg na, ndax Serigne Mountakha Mbacké moo ñu dimbali ren kaamil safar yi nga xam ne ñun daanaka premier safar lañ ko daan tàmbali ba 17 safar. Tey moom daanaka bu weeru muharram bi teroo ba léegi ñu ngi ci jëmale ko 17 safar. Kon loolu moom ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, ndax ngëneel mënu ko weesu. Waaw, te liggéey boobu it mi ngi dox, gars yi nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ci taxaw bu baax a baax, ñu ci mat. Yenn saa yi nag mu weesu 20 heures bi nga xam ne fixé woon nañ ko, waaye terewul nag dina mat moom chaque jour. Wax dëgg Yàlla moom kaamil bi dina mat, dinaa bind liste bi, def rappel bi, dugalaat ko ci groupe bi ba wane ni ñëpp confirmé nañ ko. Loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di sant ci mbokk taalibe bi yëpp ci jàppee. Ah, li jëm ci organisation màggal bi nag, ñu ngi it nekk di xool ay thèmes yi nga xam ni moom lañ bëgg a proposé ci màggal gi, fexe ba mu nekk thèmes yoo xam ni dëppoo ak jamono la daal. Te loolu it ñu ngi sàkku ci mbooloo mi yëpp rek, képp ku ci am xalaat Thème boo xam ne bëggoon ngeen ñu traité ko ci màggal bi, ngeen jokkoo ci commission culturelle bi, ngeen ma envoyé message wala kenn ci gars yi, ci Abdou Khoudoss wala jëwriñ, incha allah dinañ ko noté, jéem ko gëstu, xool ndax thème yooyu dinañ ko mën a traité incha allah. Leneen li ci topp it mooy lu jëm ci jouru màggal gi nga xam ni ba tey dañuy jàng kaamil, ñu jàng daanaka ñetti kaamil bëgg nañ ko jàng incha allah ci jouru màggal gi. Moo tax ma ñëw ci liste yi nga xam ne Cheikhouna mi ngi koy bind, ndax xam naa ne boo bindee ñëpp ci sa liste yooyu kenn du jàng si alxuraan bi, ndaxte màggal bu jot 9 heures de kaamil bi ubbi te daanaka 9 heures ba 13 heures doo gis kenn. Waaw, loolu tamit kon jar na ci sóoraale daal.
Soññ gaa yi teel a
Kon ñu xam heure yi nga xam ne nit ñi ñu koy bind, ñu xam yan heure la ñuy dem ci
Dëgg la.
ñu teel a teew.
liggéey bi ak yan heure la ñuy ñëw ci alxuraan ji daal, ndax ci liggéey bi la bokk daal.
Mais ñun ñu nekk waa ndigal ak yooyu moom duñ bind fenn.
Waaw,
Ñun kay mën nañu
Wala sax mën a toog toog.
loolu it dëgg la. Waa kuréel gi war nañoo mën a teel a ñëw jàng kaamil yi mu mat, ñu jublu ci leneen daal. Waaw, loolu it kon ñu bàyyi ko xel daal, liggéey kàddu yi rek incha allah. Di sant bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.
Maa ngi accueil orientation waaye.
Benn la ndax bind nañ ba pare pare na.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbacke, jërëjëf. Xam nañ bu baax, ñu ngi lay xaar semaine prochaine ñu indi laat ñu lu ay avancement incha allah. Waaw, xam naa sëñ Omar, wàllu communication, ndax xam ñoom daanaka yëgle màggal geeg lépp ci seen kaw la aju ak flyers yi ñu ci war a def ak ndax ren am na ay plaquettes yu bari yoo xam ne dañ ko def du fàttali ci waale yenn mesures sanitaires yi ñu war ak yu bari daal yoo xamante ne xëy na dinañ ko war nañ koo waajal ñoom seen taxawaay si màggal.
Waaw, jërëjëf jëwriñ. Asalaamaaleykum, ñu ngi ziar mbokku taalibe yëpp, di ziar it mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi doog a yegg si dëkk bi. Comme ni ko jëwriñ yi jàll yëpp waxee rek, que ne liggéey bi moom ñun ñëpp a ko bokk, amul ku jóge ki doog a ñëw ak ki fi nekk lu yàgg ñoo yem.
Dugal naa ko de.
Kon ñi fi jàll ñëpp, li ñuy présenté rek mooy commission yi nga xam ne moom lañ tudd noonu. Ku xalaat ne ci commission yi am nga ci loo ci mën a bay waar it, moom affaire yi ubbeeku na, gars yi moom tëjuwuñu. Waaw, ñun dañoo féete wàll bi nga xam ne mooy wàllu communication, di yëgal rek ñi nga xam ne nekk nañ fi yëpp nañ ne fan yi weesu yëpp, comme bi ñu nekkee pendant période nekk confinement ak daara yi reprendre, ñu ngi commencé woon di gëstu ay outils yoo xam ne nit ñi ci lañ doon gis liy xew ci daayira bi, moo xam ci groupe WhatsApp bi la wala Zoom la, wala fan yi commencé nañ tamit YouTube pour xool ni koy nit ñi mën a duggee di gis direct luy xew. Donc lépp daal alternative yoo xam ne dañ koy xool la pour que au cas où màggal bi, même bu dee ci salle la ak du ci salle ak wala bu dee ci salle la, ni jamono bi dem dëppee nii mën naa tax am ñoo xam ne duñ mën a teew. Ku mënul teew it, fa nga nekk di mën a xam luy xew ci daara ji. Tey jii par exemple daayira bi lépp dugal nañ ko ci YouTube, ñu doon seetaan direct ñu ngi seetaan, bu jeexee it dinañ ko jël dugal ko ci WhatsApp bi, ku nekk fi nga nekk mën a xool lan moo fi xewoon ci daara ji, comme ça kenn du am lay daal. Waaw, nag damay fàttali nit ñi tamit leen mais dañuy yàgg dañuy soññ naan waa communication indi leen ay jëwriñ li ñuy soññ, indi leen ay outils ki moyens, mais yenn saa yi dañuy nekk di suivre li ñu def noonu daal di ko xool. Vidéo yi ci bëri gars yi duñ ko xool, wala yenn saa yi nit laaj la loo xam ne ci daara ji dugal nañ ko message daal, jàllale nañ ko ba pare, nit ñëw di la ko laajaat. Donc loolu day xaw a doy waar daal. Mu nekk loo xam ne du soññee sax, waaye ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Gars yi di def ay effort rek di lii, xam nga semaine bi dëkk bi xat ni mu xatee moom doy na waar. Donc te gars yi dañ ciy nekk, wax dëgg yàlla dañuy wàcc nekk ci guddi gi seen kër di ci gëstu, di xool ay moyens yu ñu mën a def rek pour yaxanal liggéey bi. Comme léegi moom technologie lépp taxaw na te yàlla def na ne murid yi moom macha allah ñoom ci affaire yi lu bëree bëri. Donc loolu daal lañ nekk di ci liggéey joriñ, di fexe ba bu màggal gi ñëwee it ñu jëm ci loolu. Comme yeneen yi nga wax tamit communication ay flyer yu jëm ci wàllu Covid beeg yëpp moom ñu ngi koy waajal. Lenn li nga xam ne la ñuy soññaat yeneen commission yi tamit mooy waa organisation, mooy yi ngeen fi soulevé nii yëpp rek ngeen teel cee tënk. Waaw, bu ngeen tënkee daal ñun ñu jot ci information yi mën koo jàllale nit ñi, ñu bañ a xaar ba dernier moment ñuy yoo ko jox nit ñi information bi. Loolu daal la waa commission bi yóbbante ne ma sëñ ñoom sëñ seexu naa gars yi lu ngeen tënk rek ngeen teel ñu koo wax, comme ça ñu mën koo jàllale nit ñi mën cee jot.
Suna yóbbu ma YouTube dugal ma.
Waaw, di tuub di jégalu bu baax nag. Xam naa nag commission moom ubbeeku na, ku ci am xalaat it ak comme ni ñuy wax moyens yooyu ñuy utiliser yooyu yëpp moom day nekk loo xam ne dafay laaj mbooloo. Donc ku ci xalaat ne mën nga cee jàpp ci jouru màggal geeg lépp rek nga ñëw jàpp ci incha allah.
Soit nga jokkoo seen ñun wala nga jokkoo sëñ Abdallah mi rek dina baax. Jaa ngeen jëf, di jéggalu bu baax nag ci kàddu yi. Jërëjëf.
Bismillah, asalaamaaleykum. Taalibe bi, ngeen ziar bu baax, dugal ci kàddu yi. Man ci waa communication bi laa bëggoon indi contribution. Da ngay gis ne daayira yu bëri fi mu nekk nii ñu ngi waajal màggal gi daal. Da ngay gis ne comme say soo amee say xarit yoo xam ne ñu ngi ci France gi nii, ñu ngi commencé communiquer ci màggal gi, def ay affiche waajal màggal gi, def ay affiche yoo xam ne dañuy wax mesures yi, sol masque yu mel noonu daal. Loolu daal jàpp naa ne moom war naa commencé tàmbali, day yombal liggéey bi su lu bëri. Mu di suñ gisee ne murid yaa ngi def waajal màggal gi, ñoo xam ne fii la ñuy màggalee d'abord Toulouse ba pare, gars yi masque yi tamit loolu tamit nañ ko teel a bàyyi xel. Loolu moom jàpp naa ne gars yi waa communication war nañ cee mën a tàmbalee liggéey incha allah. Ci amul ci sànni.
Incha allah.
Jërëjëf. Balaa may jox jëwriñ ñi tënk, xam naa ñëw rek andi si ñi nga xamante ne ñoo bindu. Maanaam waaw, suñ daam li nga wax am na solo trop, loolu moom wax dëgg yàlla wër na. Waaw, commission yi kii bi moom wër na. Léegi ñi jot a bindu laay wax rek si commission yi, waaye commission hygiène de kenn bindu si, jaaxal na ma. Commission logistique am na sëñ Abdou, sëñ Aziz Silla moom bindu na si, nee na permis am ok. Sëñ Aziz Silla xam naa après naa la jox nga jël numéro ak sëñ Sohaybu Diouf moom tamit nee na commission logistique moom jàppandi na, ak sëñ Abdou Mbaye mi moom tamit jàppandi na commission logistique. Ñoom ñoo si daal ñoo si nekkagum. Commission cuisine, sëñ Maam Cheikh Ndiaye bindu na si tamit commission cuisine, ak sëñ Modou Madé Dieng moom tamit bindu na si commission cuisine. Accueil ak sécurité, sëñ Pape Aliou Seck moom tamit bindu na si, ak sëñ Moussa Cissé bindu na si. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Xam naa incha allah dinañu jël numéro yi yëpp, ñi nekkul woon si groupe commission organisation dañ leen dugal si groupe bi, bu defee lépp lu ñu fay jàllale incha allah ñu nañ ko mën a yëg, ku si nekk xam sa responsable commission, bu defee jokkoo bi gën a mën a yomb. Kon daal xam naa foofu laay tënkee kàddu yi. Xam naa di sàkku lenn rek mooy maanaam bu fekkente ne pare nañu ba génn si biti, ñii ñaan rek ñu bañ groupe taxaw si biti di waxtaan. Bu ñu génnee rek nañ ku nekk rek nañ dem, ndaxte comme waaw dañuy bañ tamit nit ñi ciblé gis ne fii mbooloo ñu ngi fii taxaw di groupe ak yooyu noonu di ñu kii daal. Ñuy sàkku daal bu ñu paree rek ñaar ak ñett nañ ànd rek kii rek tal teel a tas jotaay bi. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax, jërëjëf jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sunu borom boole ñun ñëpp jéggal, di sant sunu borom bu baax ci lim ñu defal nii ba saa su ne ñu fi mën di dajee di fi jàng xasida, di fi jàng alxuraan, di yëkkati baat laa ilaha illallah ak waxtaan yi nga xam ne moo fi am saa su ne. Amaana ci dëkk bi jafe na fi, waaye saa su ne suñu borom mu ngi defal tawfeex ba ñu koy am, di ko ci sant bu baax a baax. Ñi nga xam ne dañuy door a yegg si, ñu leen di dalal, di leen dalal bu baax a baax ci daara ji. Ñu ko daanaka ñu fi jàll yi wax nañ ko, daara ji moom daara yi ñëpp la. Ku fi yegg si rek njort nañ ne sëñ bi moo la fi indi, te ku fi sëñ bi indi rek njort nañ ne ki fi yàgg ak ki fi yegg si tey tey ñoo fi yem. Di fàttaliwaat ne ñun ñoo féete wàllum secrétariat bi, Abdou Khoudoss Cissé. Xam naa ñi nga xam ne doon nañ yegg si, su fekkee mën nañ jokkoo ak ñun incha allah ñu jël seen numéro, jéem a fexe tamit expliquer leen. Xam naa bëggoon nañ ko def tey waaye waxtu bi dafa xat. Ni daara ji ni muy doxee, liggéey bi ñi nga xam ne ñun moom lañ koy doxalee fii, nekkul lu tënku it, ndax ku ci nekk mën naa am jóge nga ci daayira, xam nga ni daayira di doxee, mën ngaa indi loo xam ne nii sax daanaka amu fi woon, mu gën a jàppandi li fi am. Loolu dañ koy sàkku saa su ne. Incha allah rabbi dinañ xool ñi nga xam ne ñoo door a yegg si yëpp, ku ci nekk ñu jël sa numéro. Am na benn groupe bu mag bu WhatsApp boo xam ne ni ci la ñuy jàllale li ëpp ci information yi.
Am na it beneen groupe boo xam ne daanaka ay annonce moo ciy jàll, mbokk taalibe yi bu ñu waree am ay mbir yu ñuy baaxee yeneen mbokk taalibe yu mel noonu, ci lañ koy jàllale. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ mën a peut-être tënk ci wàllu googu, di ko fàttali suñu bopp rek ne liñ dëgmal ni mooy màggal gi, mooy li ëpp daanaka murid moom, événement murid bu ñu ko waxee màggal la ñuy wax. Te ni ko sëñ maam jëwriñ waxee sànq, 2000 euros, yaakaar naa suñu jumul sur les 9000 soriwul 20, 22, 23%. Loolu moom des na bu baax a baax. Waaye nag comme yàgg nañ ci yëngu, njort gi rek, rafet njort gi rek, te xam ne incha Allah dinañ toogaat ba màggal gi di yegg si, ñu naan dese nañ, dese nañ, mooy màggal nañ ko ba noppi ba dese lii. Loolu moom am nañ ci njort bu rafet, ndax yaakaar naa ne yi weesu sax bu desee 3 semaine budget bi di yegg fii. Waaye du tax nag ñu bàyyi, ndax am na loo xam ne ni moom saa su nekk boo ko defee rek da ngay bëgg def lu ko ëpp, lu ci mel ni addiya ji nga xam ne chaque année rek Touba Toulouse moom chaque année rek bu ñu joxee lii, déwén dañuy am yéene joxe lu ëpp lañ joxe woon daaw. Loolu it day aaju rek ci pas-pas ak jëf bi nga xam ne nii moom mbokk taalibe yëpp doore ko ci man mi war a jëf ngir ñu jëm ci loolu. Xam naa te bu fekkee ne suñ seexoon naa kii na, daa mel ni waxtu bi daa mel ni jot na.
Présentation bi ñu fàtte, sëñ Xaadim Seck bi mooy responsable commission sociale. Commission sociale mooy ko xam man nag maay Cheikhouna Doumbia, responsable commission organisation sociale ci commission.
Waaw, moom li mu doon expliqué noonu pour leeral, moom commission organisation la bokk. Loolu yëpp ay sous commission la yoo xam ne ci biir commission organisation la bokk. Bu weesoo loolu nag, dafa am commission communication bu beru, am commission culturelle bi sëñ Mbacke Kébé yor, am tamit commission bi nga xam ne mooy social ak action humanitaire, sëñ Xaadim Seck nekk ci. Waaw, daanaka moom li muy wax yëpp ci biir commission organisation képp la nekk. Moom daa bëri commission rek.
Te moom am na tawféex sax. Sëñ Muntaxa la jógee, moom moo yóbboon, bokk na ci moo yóbboon àddiya ji. Kon dinañ defal ñaan sama Yàlla ci jërëjëf. Ok, sant nañ bu baax, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
نبذت لقاء أبدا لمولاي وحده خديما لمن عن دركه كانت السنن. نسفت بناء المين بالحق مادهان لفرد على قلق ونا أنه ديدن. نويت دوام ذكر وسكر خادما لخير الورى نهم الأسين المزين. نبي رسول خير عبد وسيد.